Ko tey jii daal moo jiite ASP. Yal na Yàlla sa borom sàmm ko te defal ko ndam. ASP yi am na njiit lu bees te mooy Seydina Omar Touré, capitaine Seydina Omar Touré. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey jii ci falak folli gim doon def ci àllarba ji 15 ci weeru mai, bokk na ci ñi mu fal capitaine Seydina Omar Touré, dénk ko ñi nga xam ne ñooy ASP yi, mooy police proximité yooyu. Kon daal nañu jàpp ne ASP yi ki leen jiite fi mu ne moom mooy capitaine Seydina Omar Touré. Ñu fàttali ne capitaine Seydina Omar Touré moomu nag ndafa moo ko raje woon ci gendarmerie nationale ci jamono yi coow li doxoon ci fen woowu Adji Sarr dal di yëkkati woon tuumaal ko président Ousmane Sonko, te capitaine mi yoroon dossier bi doon ko enquête, génnee ci loo xam ne bokkut ak la ndafa bëgg ak Moussa Fall, taxoon ñu dal di koy tuumaal ba raje ko. Tey jii daal moo jiite ASP. Yal na Yàlla sa borom sàmm ko te defal ko ndam.